إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kon mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni nga ko waxee woon démb, bi mooy ñaareelu matn bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene fàttalante ak nafar suñu biir. Ñu tàmbale woon démb ci matnul arbain, tey bismillah ñu waxoon amoon yéene ni dinañ tàmbale ci xaasiyatu salaasati usul bu Abdurahman ibn Muhammad al-Qasim al-Hanbali an-Najdi. Lu tax nag ñu tànn téere bi mu nekk suñu sukkandikuwaay ci dars bi? Li ci jiitu mooy dénkaane bi nga xamante ne borom xam yu bari dénkaane nañ ko ci téere bi, ngir tënku bi mu tënku ak leer bi mu leer ak yomb bi mu yomb. Ci dëppale Borom bi azza wa jal, nit ki faf mën na koo mokkal faf, mën na koo mokkal faf, ngir yi muy indi ci ay firi bëriwul, bëriwul. Fa nit ki bu dimbali ko Yàlla azza wa jal, boo waxul tamit mënul mokkal xaasiya bi yëpp, waaye lu ci gën a bëri mën na koo takk, mën na koo téye. Romb na nag ay jotaay yu bëri ci téere bi, mooy matn salaasati usul. Du ñu def rek lu dul jaaraat ci yi jiitu woon, ngir ba léegi kem ni ñu ko waxe woon démb, jàngat leen ci siira borom xam-xam yi lu am solo la, lu am solo la, ngir yee bi muy yee lan alhimam ak xam bi ngay xam dëgg-dëgg ñoom seen taxawaay ak dayo bi nga xamante ne amoon nañ ko ci daawa bi. Waaye tamit da nga ci xamee tamit yow sa bopp ak li la war, doonte mënoo yegg fu ñu yegg ñoom, doonte mënoo yegg ñoom fu ñu yegg, waaye mën ngaa jéem niru nirul ak ñoom, soobu yoon bi nga xamante ne ñoom yoon boobu la ñu soobu woon. Fa démb waxoon nañu dinañu jaaraat ci al muallif, ci taalif téere bi, turam ak dëkkam ak lenn ci ay jaar-jaaram. Xanaa li ñu wax mooy kan moo ñuy fàtt démb ñu ngi démb amoon nañu ak suut lu ñu doon wax ci siira an-Nawawi rahimahullah. Lañ fay laajte rek bëriwul lu dul kan moo ñu mën fàttali turam, nasabam ak At bi nga xamante ne moom sela judd. Bismillah. Ñi fekkee woon dars bi démb, ah, bismillah. Ah, turam?
Yahya ibn Sharaf.
Aha.
Ibnu Hasan ibnu Husayn.
Aha.
An-Nawawi.
Aha.
Wa yuqaal aydan An-Nawawi.
An-Nawawi. Wulida sana?
Sana 600.
Ah, déedéet.
631.
La, la. Mu ngi judd sana, démb ñu waxoon mu ngi judd sana. Waaw, 631 kay. Waaw. Mi waxoon nañu démb mu ngi judd sana 631. Ah? Jazakallah xeer. Aywa, jazakallah xeer. Jazakallah xeer. Amma Salaasatul Usul, ki ko taalif ñu xam ko ñun ñëpp. Ismuhu, turam, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleyman ibn Ali, ibn Suleyman ibn Ali, ibn Muhammad ibn Ahmad at-Tamimi. Mu ngi juddu atu 1115, 1115, muy ñaata? 1115. Mu ngi juddu dëkk bu ñu doon tuddee al Uyayna. Al Uyayna. Al Uyayna jamono ji mën nga wax mu ngi sorewul torop Riyad. Ba dañ koy nattatle ni digganteem ak Riyad weesuwul 70 kilomètre. Fa Cheikh, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ngi juddu ci kër bi nga xamante ne këru xam-xam la woon, ngir pàppam qaadi la woon foofu Uyayna, borom xam-xam la woon. Maamam tamit mufti la woon Najd foofu, maamam tamit mufti la woon Najd foofu. Wa amaamuhu kulluhum ulama, ay mbokki pàppam ñëpp ci ñu bëri ci ñoom ay ulama, ay borom xam-xam la ñu woon, ay borom xam-xam la ñu woon. Looloo tax teel na sàkku xam-xam, jàng. Jàng na ilmu tafsir ci pàppam, ilmu tafsir jàng na ko ci pàppam, ak ilmul hadis, ak fiqh, ak ulumul arabiya, xam-xam yu bëri jàng na ko ci pàppam. Ba mu nekkoon tamit koo xamante ne moom ci jamono ndawam ku gaawoon mokkal la, kaana sari al xifz wal idrak, ku gaawoon mokkal la ak tamit mën a takk téye, fahm, comprendre. Loolu tax kaana yunaaqishu abaahu wa amaamahu xatta i'tarafu lahu bil fadl. Doon na werante, xëccoo ci ay masala ci moom ak pàppam ak ay nijaayam, ba ñu xam ni xale bi moom borom ngëneel la. Pàppam ci boppam wax na mu ne istafattu, jëriñu na ci doomam bi Muhammad ci ay masail yu bëri bëri bëri. Mu mokkaloon Alquran, comme ni ñu ko waxee woon démb ci An-Nawawi, lu njëkk muy nekk mukallaf, jamono bi mu tollee diggante 10 at ak 10 at ak 12 at. Sa jamono boobu la pàppam wax mu ne: lamma raaytuhu ahlan bis salaa bil jamaa, jamono boobu mu ngi am 12 at, mu ne zawajtuhu fi dalika al aam. Sa jamono boobu bi mu amee 12 at, papa mu ne ma gis ko, bi maanaam julli mbooloo du ko dab, waxtu yëpp ci yàq la koy julli. Mu ne zawajtuhu fi dalika al aam, mu takkal ko soxna ci jamono boobu la. Waaw. Noonu la nekkee woon di jàng ci lan, ci keppaar boobule, diggante ay pàppam ak i nijaayam ak tamit yeneen borom xam-xam yi nekkoon foofu le jamono boobule. Ba jamono aj Ñëw mu dem xaj. Bi mu demee xaj, gannaaw boobu la jógee Makka dem Madina, bi maanaam toog foofu tamit pour ngir jàng. Ñu gën a siiw ci ñuy nettali ci ñi mu jàngee foofu jamono boobu mooy Muhammad Hayat as-Sindi, Muhammad Hayat as-Sindi ak Abdullah ibn Ibrahim ibn Sayd. Ñaar ñi mooy ñi gën a mag jamono boobu ci ulama yi foofu yu nekkoon biir Madina. Mu jàngee ci ñoom diir. Waaye al Cheikh rahmatullahi alayhi toogul Madina lu bëri jamono boobu. Lima lan moo tax? Ngir li mu doon gis xawla qabr nabi alayhi salatu wasalaam ci ay lan, ci ay shirkiyaat ak ay xuraafaat yi nit ñi doon def foofu. Ngir jamono boobu ñu doon ñëw xaj, amul woon tey ji tey segg wala koo xamante ne ñooñ ñooy saytu foofu fu jaaj ji dëgg-dëgg. Ku nekk mooy ñëw indaale la ngay indaale. Muy gis jamono boobu ci qabr yonente bi alayhi salatu wasalaam ay muxaalafaat yu bëri, axasa yunkir, waaw, da doon inkaar rek, ñu ko fay lor tamit ay lor yu bëri. Loolu moo tax toogul foofu toog bu toogul, mënul woon toog foofu toog bu yàgg. Noonu la jógee fo Madina dem bilaadil Ahsa. Jamono boobu dañuy nettali ni amoon na ay ulama ci madahibul arba yu nekkoon foofu. Mu toog foofu, mu toogoon foofu tamit diir jàng ci ulama yooyu. Jamono bi mu jógee foofu tamit la doylowul loolu, waaye te la safar aydan dem Iraq, dem Iraq. Bi mu demee Iraq, mu ngi wàccoon ci benn borom xam-xam ba léegi bu nekkoon Iraq jamono boobu, bu ñuy tuddee Muhammad Majmu'i. Muhammad Majmu'i ci moom la dal, ba ci këram la daloon, moo ko dalaloon jamono bi mu wàccee bees Iraq. Mu nekk di jàng ci moom diir tamit. Bi muy jàng ci moom diir, am ay commerçant, ay tujjaar yu jógee Najd ñëw Iraq, gis ko foofu, xàmmee ko, ngir xamoon nañ ko ni jamono xamee woon nañ ko lan moom in woote ci tawxiid, tere ay shirkiyaat ak ay xuraafaat ak ay bida. Biñ ko gisee foofu ñu xàmmee ko, ñu wax waa Iraq, ñu ne leen: waa jii de, kii ñëw si yéen, xamu leen ko de. Waaw, bu yàgg dafay nëbbatu, waaye bu yàggee tuuti dana commencé inkaar li ngeen nekkee nii, wala mbir seen xubuur yi nekk fii, wala mbir yi dana tàmbale, dana ko inkaar, wala boog dana fexe ko toj. Fi'lan a cheikh loolu moo nekkoon yéeneen. Ñu daal di fexe ba kàddu googu yegg ci borom dëkk bi. Borom dëkk bi woolu ko. Bi mu ko woolu woo, laaj ko moom biram lan la. Muy nettali mu ne bi mu ko wooluwee, mu gis ci cheikh bi xam-xam bu bëri. Bi mu waxtaanee ak moom, mu gis ci cheikh bi xam-xam bu bëri. Ni cheikh moom lu mu xam, qaala Allah, qaala rasul, qaala salaf, loolu la lay wax kese, amul qaala fulaan wala qaala Allah. Mu ne mu gis ci moom xam-xam bu bëri. Mu ne ko: yow dafa war ci yow ñu teg la fii ngay jàngale, waroo toog foofu di jàng. Mu dal ko xalqa, nit ñi ñëw di jàng ci moom, mbooloo di gën a bëri, mbooloo di gën a bëri. Noonu ñu demee ba ulama usu yi nekkoon jamono boobu Bagdad, ki ñaan jàpp, ki ñaan tàmbale leen jàpp, ak tamit yenn masaraan yi nga xamante ne xamoon nañ ni kii bu fi toogee diir du seen intérêt. Ñu tàmbale di ko xeex, di ko lor lu bëri bëri bëri, ba ñu yegg ci ne ko da nga fiy jóge wala ñu rey la. Lan cheikh bi foofu du dëkkam, xamu fa kenn, kenn xamu ko fa, ñu bëri xamuñu ko fa. Loolu moo sabab mu daal di mujj génn jamono boobu Iraq, dellu. Nettali ni ñu ne jamono boobu le bëggoon na dem Sham ngir tamit jàng foofu, waaye yoon bi ñu ne mujjul ant. Ñenn ñu ne nafaqa moo matul woon, ñenn ñu ne dañ koo sàcc, xaalisam dañ koo sàccoon. Waaye lépp ci borom bi li ñuy wéral mooy alalam li mu yoroon matul woon, paasam moo matul woon. Mu mujj dellu, mu mujj bàyyi tukki boobule, dellu Najd. Bi mu dellee Najd, papam bi nekkoon Uyayna Papam bi mu bàyyi woon Uyayna dafa mujjoon am xëccoo xilaaf ak amir bu nekkoon foofu, ba papa mujj génn Uyayna dem beneen dëkk bu ñu tuddee Xuraymala. Bi mu demee foofu, foofu la fekki papam. Papam tamit nekkoon tamit foofu lan xood yi, mu ñëw ci dëkk boobu tamit ak papam di jàng ba léegi, di jàngale, nekk ci daawam ak tamit di jàng. Waaw, waaye ba léegi di inkaar daay man moom shirkiyaat yi nga xamante ne da koy gis moom ci béréb bi mu nekk. Ba papam tàmbale ko wax ni na bàyyi, na wàññi, ngir papam kaana yuwaafiquhu fi ra'yi, bi maanaam gisin bi mu amoon moom la papam amoon, waaye quwwa bi nekkoon ci cheikh bi ci inkaar nekkul woon ci papam. Foofu la toog ba papam daal di faatu. Mu amoon tamit ay masaakil yu mag foofu ba léegi diggante moom ak ulama yi nekkoon foofu. Waaw, ngir daawa moom masaakil, waaw, moom forcé moom masaakil daawa boo xamante ne dafa tegu ci tawxiid, wax tawxiid, wax sunna, dajji shirk ak dajji bida, masaakil forcé masaakil, mënoo fexe ba doo mucc ci ay masaakil. Waxuñu nag da ngay wut masaakil, waxuñu da ngay wut masaakil, waaye loo xereñ xereñ xereñ, loo yërëm yërëm nit ñi, loo am xikma xikma xikma, masaakil forcé mu ñëw. Moo tax yonent bi alayhi salaam masaakil, ay masaakil, sahaaba yi kazalik. Xoolal aima yi, kenn fi ñëw muccul ci ay masaakil yu mag. Imam Ahmad xoolal ay masaakil yu mag, cheikhul islam Ibn Taymiya bu nettali ci ay masaakil fi daawa bi moo tëddee noonu. Mu am fa tamit ay problème yu mag diggante moom ngir lan inkaar mi doon inkaar jamono boobu. Loolu sabab tamit mu daal di jóge foofu dellu dëkk cosaanam Al Uyayna. Bi mu dellee dëkkam Al Uyayna, dafa fekk ni amir boobu wuute woon foofu ak papa ba papa mujj génne, kooku daal di faatu, keneen daal di fay nekk, Usmaan ibn Muammar. Bi mu ñëwee foofu tamit mu daal di ard gaaral amir boobule daawa bi nga xamante ne ci la nekk. Kooku rafetlu ko, ànd ak moom pour jàppale ko, ànd ak moom pour jàppale ko. Mu ber daaraam, tàmbale di jàngale, di inkaar tamit, di digle lu baax, di tere lu bon, di digle lu baax, di tere lu bon. Ci noonu la nekkee woon, loolu la nekkee woon ba bés mu ne amir bi qabr Zayd ibn al-Khattab bi nekkoon foofu, mu tolab ci amir bi ngir qabr boobu ne xubba boobu nit ñi daal di koy toj ngir qabr boobu nit ñi ko doon jaamu jamono boobu. Zayd ibn al-Khattab nekkoon frère Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Bi mu tolobee ci loolu, bi mu tolobee loolu ci amir bi, amir bi dëpp ak moom, ñu ànd ak lu tolloog ay 600 soldats ñëw pour lan? Pour màbb qabr Zayd ibn al-Khattab boobu. Bi ñu ñëwee ba jublu ci qabr bi, bàmmeel bi, dëkk yi jege woon qabr boobu génn ngir lan? Ngir jàmbaarloog ñoom, ngir noonu la lu shirk. Ñoom it dañuy aar seen lan, seen shirk, seen bokkaale. Waaye bi ñu génnee gis kan amir bi ak chef bi ak soldat yi ñu àndal, ñu daal di dem, ñu daal di màbb xabr boobu. Waaw, cheikh bi bokkoon na ci ñu ko doon màbb ak lan, ak loxoom moom, ak loxoom ñu daaneel xabr boobu. Cheikh bi nekkat foofu ci daawam, di digle lu baax, di tere lu bon. Ba bés benn jigéen bu amoon boroom kër njaaloo ñëw ci moom ngir cheikh bi taxawal xadd ci moom. Cheikh bi def ay gëstu ba xam ni kii xelam mu ngi foofu, dara jotu ko. Ñu daal di rajm ku jigéen boobu, daal di koy rajm, sànni koy xeer ba mu dee. Loolu nag tàmbali siiw, loolu tàmbali siiw ni lan ni waa ji màbb na fi benn bàmmeel, màbb na fi benn xabr, rajm tamit fii benn ku jigéen. Amirul Ahsa daal di bind benn lettre Amir bi nekk Uyayna foofu, mu ne ko waa ji nekk foofu, fexe koo génnee foofu, fexeel mu génn. Ñenn sax ñu ne ko ne rey ko sax faf, rey ko, ñii ne na ko génne. Bii bataaxal bi ñëwee, mu indil ko cheikh bi, daal di koy wax, daal di koy wax li ñu lañ ko wax. Da koo wax sax mu ne boo ko génneewul, ndàmpaay bi ñu leen doon jox, li ñu leen doon dimbalee ci alal, dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi. Maanaam dinañ dagg seen lan, seen dañ koy tuddee comme ay aide, ay financement yi ñu leen doon jox, dinañ ko dagg. Mu ñëw daal di koy wax, mu ñëw daal di koy wax cheikh bi. Bu mu ko waxee cheikh bi, cheikh bi mu ne ko lii daawa Yàlla, lii daawa yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xamante ne taxaw na ci, Yàlla dana la jox lu gën, lu gën li nga xamante ne moom ñàkkoon nga ko. Wërsëg ci loxo Yàlla la nekk, nañ wëy. Mu ànd ak moom fi bu mu ko waxee loolu mu nangu, ñu wëy. Waaye bataaxal yi di ñëw ba problème dëgg fi mu jibee mooy amirul Ahsa jamono bi mu waxee léegi, bi mu gisee bañ nañu, mu ne ko léegi seen commerçant yi tere nañ leen léegi léegi ñu ñëw dëkk bi fii pour commerce. Masakin commerçant yi ñu ci duggee rek ngir ñoom dunya la ñu wut. Waaw, commerçant yi bi ñu ci duggee rek foofu la problème bi ñëw, ngir jamono boobu commerçant yi dañoo ñëw ci amir bi, ñu ne ko déet, lii moom mënul nekk. Waaw, bunt bi moom bu tëjoo du baax. Waaw, suñu commerce dafay dal di yàqu. Fexeel léegi waa ji mu dem, fexeel waa ji dem. Foofu nag am na ñuy nekk li ñu ne amir bi da koo génnee. Yaakaar naa su ma juumul, am na jotaay bu ñu amaloon fii doon jaar tuuti ci siira borom xam-xam bi. Liñ nettali woon mooy Ibnu Muammar da koo génne, da koo génne. Waaye lu gën a wér gannaaw loolu, lu ñuy wax ni génnewu ko. Bi pression bi mu demee ba bëri, da ko wax mu ne ko léegi da ngay fexe génn at wala ñaari at ba mbir yi, waaw, ba mbir yi dal tuuti, nga daldi ñëwaat. Waaw, fa jamono boobu la cheikh bi tamit génn foofu. Ci la génn Uyayna dem fan? Dir'iya, ci kenn ci ndongom yi fa nekkoon, Ahmed ibn Suwaylim. Ahmed ibn Suwaylim bi mu ñëwee ci kër ndongom boobule, fëgg ba ndongo bi gis ko, ndongo bi daa tiit, ngir xam nañ ay masakin, masakin dina wat. Waaw, ngir waa ji moom fu mu nekk rek coow daf fay bëri. Waaw, bi mu ko gisee rek mu xam ne ko, waaye cheikh bi mu gisee ni kii xaw naa tiit, mu daal di koy dalal. Noonu noonu la defee, noonu noonu la defee kër ndongom boobule. Waaye tamit xabar bi tàmbale di tas nii waa ji nekkoon fële defoon nangam ak nangam nangam, yegg na fii, mu ngi ci biir dëkk bi. Waaw, loolu xabar bi di tas, xabar bi di tas ba yegg si ci biir kër Muhammad ibn Saoud ak soxnaam. Bi ñu nekk ni soxnaam ku baax la woon, ku nangu woon daawa cheikh bi la ci tawxiid lu njëkk muy gis cheikh wala di ko xam lu yàgg. Bi xabar bi tasee, soxna si mu ne borom këram, kii waa ji ñëw fii, mu ne ko kii xéewal la bi nga xamante ne Yàlla moo ñu ko diril ba indil ñu ko fii ci biir dëkk bi. Mu ne ko kii xéewal la boo xamante ne Yàlla moo ñu ko diril indil ñu ko fii ci biir dëkk bi. Lii moom xéewal bu mag la, fexeel kii nga jàppale ko. Mu ne ko fexeel nga jàppale ko. Muhammad ibn Saoud nangu, mu daal di woolu cheikh bi, mu ne ko, mu ne nañ ko woowali cheikh bi pour mu ñëw ñu waxtaan. Mu laaj ko moom it ay tànkam, ay tànkam lan la. Bii soxna si déggee loolu, soxna si mu ne ko déedéet, bul ko woolu, ngir kii borom xam-xam la. Boo ko wooluwee nit ñi mën nañ jàpp ni daa am loo nar ci moom. Waaye kay la ngay def kay mooy yow sa bopp yaay jóg dem fekk ci ko moom fi mu nekk. Mu dëppoog soxna si ci loolu encore, mu daal di jóg dem fekk ci cheikh bi foofu le mu nekk. Bi mu ñëwee laaj ko tamit lan mooy Lan mooy ay tànkam, lan mooy mbiram? Cheikh bi mu ne ko man newuma lu dul ci woote bi nga xamante ne yonent yi ci lañ ñëwoon, alayhimu salaatu wasalaam, ci lañ ñëwoon. Damay woo nit ñi ci tawxiid, di leen tere shirk. Damay woo nit ñi ci sunna, di leen tere bida. Ci lii laa nekk. Mu ne ko ci lii dong nga nekk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon dinaa la jàppale. Cheikh bi mu ne kon boog bégal ci Yàlla ni ci borom ci Yàlla azza wa jalla dana la dimbali, waaye tamit dana la dëgëral. Fa ñoom ñaar foofu lañu kóllërante seen kóllërante ñoom ñaar, bayaa bi ñu def seen biir ñoom ñaar. Muhammad ibn Saoud sàkku tamit ci Muhammad ibn Abdul Wahab ni lépp li nga xamante ne jëlee nañ ko ci loxo nit ñi, na ko bàyyee moom, moom mooy xam nu mu koy doxale. Waaye tamit mu sàkku ci moom tamit ni bu fexee ba samp bés ci bés yi bu mu ñëw balan ba mu génn, bi maanaam na toog foofu ak lu mënti xew, na toog Diriyya, mu bañ koo génn. Cheikh bi dëpp ak moom ci loolu. Noonu la sampoo Diriyya. Ñoo xam ne Diriyya dëkk la boo xamante ne dëkk bu tuuti la woon, ne woon lu rëy. Ñenn ñi sax dañuy wax ni est-ce que kër yi fa nekkoon sax est-ce que mot na sax 50, lu tuuti la woon. Waaye noonu jamono boobu la cheikh bi tàmbalee di jàngale foofu. Toloba yi yëgoon ni mu ngi foofu, ñu daal di màbbati ñëpp, mu ber daaraam foofu, tàmbale di jàngale jàngale bu yaatu nag, ak tamit ñëpp bàyyiwul kenn. Ñu kóolërante moom ak Muhammad ibn Saoud ni léegi dañuy bind ay bataaxal yónnee ko dëkk yi nga xamante ne yi leen jege, ngir lan? Ngir ñu fekk ci leen ci lan? Ci daaw boobu, ngir shirk nu mu wasaaroo woon jamono boobu nag. Dañuy nettali sax ni comme ni am tey jii tey suñu réew mi, ay li ñu ko tuddee sax ay xam mooy ni mooy ci gannaaw kër yi, ay nu mu tudd ay kuur ak ay ndar ak ay xeer yu ñuy bëri woon na kër naj, da ngay dugg kër du doo fa fekk loolu. Ñu fay sotti ay ñam ngir lan? Ngir jëli bëri lool. Ñu tàmbale di bind ay bataaxal di ko woo umara yi nga xamante ne ñoom ñoo leen gënoon jege, ngir ñu fekk ci leen ci loolu. Am ñu leen wuyu, am ñoo xamante ni du ñoo lànk. Ña lànk nag ñu tàmbali jàmbaarloog ñoom, bi maanaam jaas yi daal di yëpp. Noonu li ñu doon wëyee ñoom ñaar, dëkk yi leen gën a jege ñu koy jël benn par benn. Ku nangu ñu taf la, ku bañ ñu xeex ak yow. Borom bi itam dafa leen ndimbal ci lu ëpp ci xare yi nga xamante ne amoon nañ ko jamono boobule, ñu daal di ci am ndam, ñu daal di ci am ndam. Ba dañuy nettali ba Riyad bi bokkoon na ci xeex yu gën a métti jamono yu fa amoon, te ay bakken yu bëri daal di fay faatu, bakken yu bëri daal di faatu ci Riyad bi, ngir lan? Boole bi ñu ko doon boole ak lan? Ak seen dëkk. Noonu ñu koy yaatal di ko yaatal ba dëkk bi ñu ko génnee woon fan, dëkk cosaanoo yeneen dëkk yëpp daal di bokk ci lan? Ci gannaaw daawa bi nga xamante ne ñaar Muhammad yi nekkoon nañ ci. Noonu lañ ko woyalee ba lu génn faf, ba lu génn Najd dem ci yeneen dëkk, ngir jamono boobu Cheikh bëri na ay rasaayil yu mu doon bindanteeg yeneen buur yi nga xamante ne faf nekkuñu foofu, ba ci Inde, ba ci Afrique, ba ci Inde, ba ci Afrique. Fa borom bi tamit defal ko ndimbal bu màgg a màgg màgg, ngir moom la ñuy nettali nii mooy kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne daawaam mujj na wëlbati ku nekk dawla ila yawmina hada, ba bés tey. Moom dong la ko Yàlla defal. Daawaam moo mujj wëlbati ku nekk dawla, dawla boo xamante ne moom taxkumu lan bil kitaab ak sunna, di wéyle tawxid ila yawmina hada, ba bés tey. Bëri na borom xam yi ko jiitu ëppoon ko xam-xam amaan na fuuf, amoon tamit ay juhuud yu mag ci wàllu daawa, waaye amaan na ngëneel bii moom amuñu ko. Waaye mu Yàlla defal, Yàlla azza defal na ko ngëneel bi. Gannaaw loolu nag dinañ wax ni am na ay tuuma yu bëri yi nga xamante ne teg nañ ko ci dara.
Fa nga koy dégg ba jamono, ba nga koy dégg ba jamono ji, nga koy dégg ba jamono ji. Ay tuuma yu bëri yoo xamante ne wax nañ ko ci deram moom, nga koy dégg ba jamono ji. Fa yooyu bokk na ci gën a siiw, daanaka dafa tolloog ci 10 wala 11. Bokk na ci liñ ko waxal ni moom dafay wax ni al mazahib, ni da doon wax ne ni al mazahib al arba yépp neen la, loolu wéru, dara wéru ci. Ni moom dafay dajji nag al mazahib yépp da koy dajji. Lii bokk na ci luñ ko waxal. Bokk na ci luñ ko waxal tamit ñu ne ko ni moom wax na ni nit ñi ci ay siècle li ko jiitu, ñetti siècle yi nga xamante ni li ko jiitu yëpp nit ñi newuñu woon ci benn diine islam, newuñu woon ci dara. Ci ay siècle yi ko jiitu annaas newuñu ci dara, bi maanaam newuñu ci benn islam bi, njub amul woon foofu. Bokk na fi ñu ko waxal ba léegi ñu ne moom da doon wax ni ixtilaaful ulama niqma, ni wuute bi nga xamante ne borom yi wuute nañ ko, loolu mbugal la ak alkandem. Bokk na ba léegi liñ ko waxoon ni moom dafay takfiir ki nga xamante ne moom dafay def tawassul bi salihin, ni ak tawassul bi salihin ci du dul ay tafasil, duñ ko woyal nii rek, ni loolu cheikh bi da doon takfiir ki nga xamante ki koy def. Bokk na ba léegi fi ñu waxoon ñu ne kaana yukaffir kan al Busayri, al Busayri ci qasida boobu mu bind, ñu ne cheikh bi da koo takfiir, dafa takfiir kan Busayri. Bokk na ci ñu waxoon ba léegi ñu ne cheikh bi moo wax ni bu amoon kattan, bu amoon kattan, hujra yonent bi alayhi salaam dana ko lan, dana ko mab. Néeg bi ñu suul yonent bi alayhi salaam dana ko lan, dana ko mab. Ñu ne lii tamit moom moo ko wax, taalif ko, bind ko, wax ni tamit dafay inkaar ziyaara qabr yonent bi alayhi salaatu wa salaam, da ko inkaar tamit. Ni dafay takfir tamit koo xamante ne xalafa bi xayrillah. Ni tamit dafay takfir tamit, dafay gisul tamit nit ki muy ziyaara qabr ay waajuram, ni gisul woon ci tamit. Cheikh da doon inkaar lii yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye yéen nii cheikh bi ci boppam moom moo ci tontu. Bokk na ci tontu yi nga xamante ne tontu na ko ci bataaxal bi nga xamante ne bindoon na ko as-Suwaydi al-Baghdadi. Mu ne ko: wa ma zakarta anni ukaffiru jamia annas illa man ittabaani wa azumu anna unkihatahum gayra saxixa. Mu ne: fa ya ajaban, kayfa yadxulu hada fi aqli aqil? Hal yaqulu hada muslim aw kafir aw aarif aw majnun? Mu ne li ngeen tudd wax ni moom yukaffiru jamia annaas, dafa yéeféeloo nit ñëpp, dafa yéeféeloo nit ñi lu dul ki ko topp, ki ko topp rek la dul takfir. Ni moom dafay wax tamit ni ñoom sëy yi ñuy fas yooyu, sëy yooyu wérul, sëy yooyu wérul. Mu ne loolu naka la ki amee xel, ndax loolu ku am xel mën na koo wax? Mu ne ndax loolu jullit dana ko mën a wax? Wala yéeféer sax, mu ne wala dof sax, ndax dof sax dana wax ni. Mu ne ila an qaal, déglu bu baax kalaam, lu wax bu am solo la wax. Mu ne fa amma takfir, mu ne ana ukaffiru man arafa diina rasul. Mu ne baada ma arafahu sabbahu wa naha annaas anhu wa aada man faala. Lii mooy dayob maanute. Mu ne wa amma takfir, mu ne moom ki muy takfir, ngir ak takfir xukm la bi nga xamante ne moom lu am la. Kutubul madahib yëpp, kutubul madahib yëpp da nga ciy fekk bunt bi nga xamante ni ngi ci wax ba hukm al murtad. Loolu moom wuute amu ci, ndax nit dina murtad, loolu wuute amu ci. Moo tax mu ne ana ukaffiru kan wala man arafa diina rasul. Loolu ilm la wala du ilm? Xam na wala xamul? Man arafa diina rasul, mu ne baada ma arafahu sabbahu. Bi mu xamee diine yonent bi, bi maanaam diine bi mooy lan, lan la ma ci diine yonent bi alayhi salaam? Ak tawxid la, bi maanaam la ci nam. Mu ne ma arafa diina rasul wa baada ma arafahu sabbahu, mu ŋàññi diine boobule, wa naha nnaas anhu, mu tere nit ñi diine boobule, wa aada man faala, Mu noonoo ka nekk diine boobu. Mu ne hada alladi ana ukaffiruhu. Waaye la gën rafet ci wax ji, la gën rafet ci wax ji mooy li mu mujjee wax. Mu ne fa hada huwa alladi ukaffiruhu. Déglul, mu ne wa aktharu l umma wa lillahi alhamd laysu kadalik. Mu ne maa ngi sant Yàlla, lépp ci nit ñi, lépp ci nit ñi lii du seen melokaan. Kon kii nekkul woon ki nga xamante ne moom da doon da lan dafa doon bëgg lan yéeféerloo nit ñi, déedéet, laa wakalla. Mu bindoon tamit beneen bataaxal, mu ne wa amma alkadibu albuhtaan ñaane ukaffiru bil umum. Mu ne nit ñi dañ ko tuumaal ni moom yukaffiru bil umum, bi maanaam mooy ku def lii rek yakunu kaafir, ku def rek yakfur, amul iqamatul hujja, amul dara. Mu ne nit ñi dañ ko waxal ni moom kaanu yukaffiru bil umum. Mu ne wa nujibu al hijrata ilayna, ak ñi de liñ ko soosal tamit wax ni moom da doon wax ni dafa war képp ku dégg daawam nga lan nga gàddaay ñëw fekk si ko dimbali ko. Mu ne ida kaana, muy layal loolu ni loolu tuuma la. Mu ne ida kaana laa nukaffiru, déglul bu baax, mu ne rahmatullahi alayhi, mu ne ida kaana laa nukaffiru man abada sanam alladi ala Abdul Qadir wa sanam alladi ala qabri Ahmad albadawi li ajli jahlihim wa adami man yunabbihuhum, mu ne fa kayfa nukaffiru man la yushriku billahi shay'an ida lam yuhajir ilayna, subhanaka hada buhtanun azim. Mu ne bu nekkee ñun duñu takfiir, duñu yéeféerloo kay jaamu xërëm, ñii di jaamu xërëm bi nekk ci qabr Abdul Qadir al Jaylani. Mu ne bu nekkee ñii di jaamu xabr boobu moom du leen takfiir. Mu ne bu nekkee tamit du takfiir ñii di jaamu qabr Ahmed al Badawi mu nekk Misr tey. Mu ne lan moo tax? Mu ne li ajli jahlihim. Kon nag cheikh kaana yara lan al udr bil jahl. Loolu moo tax kalaamul ulama, Cheikhul Fawzan dafay wax, yal na ko Yàlla sàmm, mu dafay wax mu ne waxu borom xam-xam yi def ko ci benn wet comme waxu Yàlla ak waxu Yonent bi alayhi salaam, moo yufassiru baaduhu baadan. Ni ngay gisee haadil aaya, aaya bële di ko ñëw di ko tafsir, wal xadis bii, xadis bële ñëw di ko tafsir, wa kalaamu ma tamit kazalik, waxu borom yi tamit noonu la. Da nga gis fii benn waxam bi nga xamante ne amaan na waxu la mujmal bu mu boyal nii rek nga jàpp ci, te xamoo am na feneen fu mu waxee wax bi nga xamante ne day ñëw di firi li mu wax fii. Looloo tax nga jàng ci lan ci ñenn di sukkandiku ci benn kalima bi nga xamante ne wax na ko ci téereem boobu la Kashfu Shubuhat. Mu ne wal muslim yakfur bi kalimatin yuxrijuha min lisaanihi wa huwa jaahilu wala yuzaru bil jahli. Mu ne léeg-léeg nit dana wax kalima ci lan ci gémmiñ, dana génnee baat ci gémmiñam, baat boobule nekk kéefir, mu daldi murtad. Mu ne fala yuzar bil jahl. Mu ne kooku def loolu fala yuzar bil jahl. Boo jàppee waxam boobu rek ngay wax ni gisul lan al udr bil jahl, déedéet. Waaye da nga delluwaat feneen nga gis cheikh bi di taqrir masail yi benn par benn. Moo di mu ne fa kayfa, mu ne bu nekkee ñun di leen takfir, mu ne fa kayfa nukaffiru man lam yushrik billahi shay'an ida lam yuhajir ilayna. Mu ne naka nag kon dañuy takfiree ki nga xamante ne moom bokkaalewul Yàlla, bokkaalewul Yàlla dara, waaye li mu def rek mooy gàddaayu ñëw fekk, gàddaayu ñëw lan ñëw fekk. Moo tax bëri na ay taalif yi nga xamante ne borom yi taalif nañ ko ci buntu bi di nettali ak di tuxal tamit lenn ci waxu cheikh bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ci tontu bi mu tontu tuuma yi nga xamante ne nit ñi teg nañ ko ci kawam. Bokk na ci bi ñu waroon wax sax ci bu jiitu mooy wax biñ ko askanal ni moom dafa indi bi madhabin xaamis, ata bi madhabin xaamis, dafa indi ma juróomeel mazhab da ko indi. Loolu tuuma la. Loolu kii wax loolu, tontu bu gën a gàtt fi ñu koy tontu mooy bu nekkee dafa indi mazhab xaamis, wan ñu benn téere bi nga xamante ne moom moo ko taalif Ne lii moom mazhabam la, wala donte waraqa la sax, donte benn këyit la sax bu cheikh bi ma si bind wax lii moom dafay taqrib nii, dafay taqrib mazhab bi nga xamante ne moom moo ko indi. Loolu doo ko mos fekk fenn. Li siiw mooy cheikh bi kaana lan? Kaana xanbaliyan salafiyan, kaana xanbaliyan salafiyan. Mu ngi doon askanale boppam ci mazhab kan? Ci ban mazhab? Ah, Ahmad ibn Hanbal. Ànd ak loolu wuute nag mazhab boobu ci lu bëri, ngir li mu doon doxee mooy lan? Dalil. Ngir li mu doon doxee mooy lan? Mooy dalil. Fa ñu tuxu léegi jàll ci lenn ci ay kàddu yi nga xamante ne borom yi wax nañ ko ci risala bi, maanaam ci am solo bi nga xamante ne am na ko solo. Mu siiwee ci al usulu salaasa, al usul al salaasa. Waaye al cheikh Salih Ali Cheikh xafidahullah dafay wax mu ne li gën a wér ci turam mooy salaasatul usul, du usulu salaasa, salaasatul usul du usulu salaasa, ngir usulu salaasa beneen risaala la bi nga xamante ne cheikh bi moo ko bind ba léegi, tuddee ko boobu al usulu salaasa. Mu tàmbalee risaala boobu ci lan? Al waajibu ala kulli muslimin wa muslima, al waajibu ala kulli muslimin wa muslima. Risaala boobu mooy al usul al salaasa. Amma bi mu tàmbalee bi ilam rahimakallah, boobu al musamma mu ngi tudd salaasatul usul. Mata allafaha? Ñu ne al lépp ci surah, lépp ci borom ne wax ni indi nañu ay leeral ci téere bi. Dañuy wax ni haadi risala allafaha qabla zahabihi ila dir'iya. Mu ngi ko taalif lu njëkk mu de lu njëkk avant muy dem fan, avant muy dem dir'iya. Looloo tax borom bi azza wa jal dafa defal ngëneel bu mag haada cheikh ci lan? Ci ay taalifam, ngir yi muy taalif yépp dafa am ay mbir yoo xamante daf see ràññeek di ko doo ko fekk ci yu bëri ci lan? Ci ay téere. Bokk na ci mbir yi nga xamante ne téere bi ràññeek ak yeneen téere yi dul yi mooy suhulatul alfaaz, baat yi muy jëfandikoo nekkul baat yu diis, nekkul baat yu diis. Léeg-léeg sax nga gis yenn ci risaalam cheikh bi di wax ay kalima faf yu dul lan, yu dul arab, al amiya boobu mu ko ci wax. Léeg-léeg nga seen ci ay risaala yu mel ni tafsiru, lu mel ni risaala boobu bind tafsiru kalimati tawxid, mu ci dugalee baat yi nga xamante ne lan du arabiya foofu, seen lëhja bi, maanaam seen ni ñu koy waxee encore amiya, seen kii boobu, seen waaw, seen wala seen direct boobu. Ba man la loolu lan nga ci jàngee ba léegi nii yitteem du woon lan, ah, yitteem du woon leen lu dul lan? Yeggale xam-xam ci nit ñi ak tamit mustawa boo mën ak mustawa boo mën am. Loolu tax xam-xamam du feeñ ci ay téere yu bëri yi nga xamante ne taalif na ko. Xam-xamam doo ko gis ci téere yu bëri yi nga xamante ne taalif na ko. Jàng usul salaasa bi, xool boo jàngee Naxul Waadih sax, boo ko jëlee nga comprendre. Même boo jeexul Naxul Waadih juz awwal, même boo ko jeexul, ah, boo liiree téere yi da nga koy comprendre. I'lam rahimaka Allah annahu yajibu ala kulli muslim wa muslima. So ah, dafa jafe déedéet. Loolu tax kenn ci sëtam yi, a Cheikh Abdourahman ibn Hasan, dafay wax mu ne ci risala bi, mu ne fama azama nafaha ala iqtisaariha li talibil huda. Mu ne téere bi ak moo bëri njëriñ, ak moo bëri njëriñ, ànd ak tënku bi mu tënku ñeel ki nga xamante ne moom dafay sakku njub. Abdul Aziz ibn Baz rahmatullahi alayhi dafay wax mu ne haadihi risalatun muhimmatun fi l aqida. Mu ne téere bi téere la bu am solo lool ci buntu pas-pas. Loolu tax doon na wax mu ne kaana cheikh yulaqinu hadihi al usul al talaba wal amma li yadrusuha wa yaxfazuha wa li tastaqirra fi qulubihim li kawniha qaidatun fi l aqida. Loolu tax Ibnu Baaz dafay wax mu ne al cheikh kaana yulaqinu, doon na saa usul yi ak talaba, jàngkat yi, Ak tamit ñu dul jàngkat sax da leen ko doon sax, même ñu dul jàngkat da leen ko doon sax, da leen ko doon wax ngir ñu daal di koy mokkal, dina koy bamtul ngir ñu daal di koy mokkal, ngir ñu téye ko, waaye tamit ngir tamit loolu daal di nekk lu sax seen mbir xol yi. Ngir lan? Ngir masaayil yi muy tudd ci biir téere bi dafa nekk ay règle yu mag lan ci buntu aqida. Muhammad ibn Ibrahim dafay wax mu ne la doon bind ay bataaxal jamonoom ci aimma masajidi, ci imam lan, ci imam jàkki ko imam muuse, di leen wax mu ne leen, di leen wax mu ne leen ni ñuy aqd ay majalis yawmiyan yawmiyan, di jàngal ñiy julit ci biir jàkk yi haadi usul as-salaasa. Loolu wax mu ne di bind ay bataaxal imam jàkk yi ngir bés bu set ni ñu amal jotaay ci biir jàkk yi, bés bu set ni ñu amal jotaay, ñii ñëw di julli si ñu leen di saa masail yi, ñu leen di saa masail yi ngir ñu mën koo jàpp. Al Cheikh Abdullahi Al Anqari dafay wax mu ne waxrisu ala taallumi salaasati usul, na ngeen xër, na ngeen xër ala taallumi salaasati usul, na ngeen xër ci jàng lan téere bi. Mu ne fa inna alladi laa yaarifu diinahu min jinsi lbahaim, fa inna alladi laa yaarifu diinahu min jinsi lbahaim. Mu ne waxrisu ala taallumi salaasati usul fa inna alladi laa yaarifu diinahu min jinsi lbahaim, ngir kii nga xamante ne moom laa yaarifu diinahu, xamul diineem, xamu ci dara, kooku min jinsil bahaim, maanaam kooku comme bàyyi ma la rek. Ngir lu gën a mag, ngir sabab bii tax lan moo indi wax jooju, ngir sabab bii tax borom bi bind la, sabab bii tax borom bi azza bind doomu aadama, loolu mënoo koo xam lu dul ci njàng wala lu dul ci laajte ñu daal di lay xamal. Waaye ki nga xamante ne moom jàngul, laajtewul, jàngul, laajtewul, fa kookule dundam du dund bu am sens dëgg-dëgg sens. Looloo tax mbokk yi, borom bi ñu wax ni kaanu yaudduuna tarka taallumiha min almunkarat alwaqia, doon nañ lim ci mbonte bu mag, maanaam doon nañ lim ci mbonte bu mag a mag a mag koo xamante ne moom haadi usul salaasa du ko jàng, jàngu. Kaanu yaudduuna hada min almunkarat, ci ay mbonte yu mag. Fa ñu tëjee jotaay bi ci wax ni téere bi borom xam ne dañuy wax ba léegi ni ku nekk mën na koo jàng, ku nekk mën na koo jàng ala xasab mustawa bi nga xamante ne mën na koo am, yor na ko. Jàngkat tulaabul ilm mën nañ ko jàng ba ñu dul ay sàkkatu xam-xam, bi maana amaana sa pap bi nekk kër ga wala sa yaay wala sa maam sax mën na jàng téere bi, mën na ko jàng kem uslub bi nga ko koy jàngale, ndax ki nga koy jàngal, ndax mag bi nga koy jàngal bi nga xamante ne amaan na xamul dara ci arab yi, ndax boo ko waxee masalan tey ji tey addu'a ibada, maam nga ne ko yow maam, du'a ñaan, ñaan, ñaan ibada, jaamu Yàlla, Yàlla moo ko santaane ci téere bi, da koy fëm wala du ko fëm? Ah, ndax boo ko waxee ku faatu kenn du ko ñaan, loolu Yàlla da koo tere, bokkaale la, mën na ko comprendre, mën na koo comprendre. Ku fi nekkul munoo koo ñaan, munoo ñaan nit lu dul lu mu mën, lu dul lu mu mën, lu dul lu mu mëne. Daganul ngay ñaan nit mu dugal la aljanna wala mu tëri safara wala mu rocc sa feebar wala mu yokk sa wërsëg wala mu may la doom, yii daganul. Lii jàngal wala du jàng? Jàng la kay. Loo tax Ababati muy wax mu ne rahimahullah, muy wax mu ne wax bu am solo, mu ne borom bi azza wa jal dafa farataal Ci doomu aadama yépp maarifatu tawxid, ñu xam tawxid ak arkaanul islam, ak arkaan islam ak arkaanul iman bil adilla, ci tettali. Mu ne lii dafa war ci ñëpp. Waaye mu ne ala am nii, mu ne ku jàngut, munul lii, jàngut, mu ne kooku ida kaana ya'taqidu waxdaaniyata rabb wa sixata risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye ku jàngul dara, munul liir, munul bind, mag ñi bàyyi ci biir kër yi, munul liir, munul bind, mu ne kooku bu nekkee moom mu ngi fas ci biir xolam ni Yàlla azza wa jal moom mooy kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, ni keneen ku ñu jaamu ku dul Yàlla loolu neen, mu dëggal ni yonent bi alayhi salaam Yàlla moo ko yónni. Mu ne gannaaw loolu, ida kaana yactaqidu anna hadihi al umur allati tufalu inda al qubur wal mashahid batila, bu nekkee gëm na ni mbir yi ñu def tey jii tey ci bàmmeel yi, di wër ay bàmmeel, di ñaan ay bàmmeel, di raay ay bàmmeel, mu loolu bu nekkee ni yaataqid, fas na ci biir xolam ni lii baatil, neen la, duñ koo tere, shirk. Mu ne kii melo, mu ne am bi meloo melokaan boobule, mu ne fa huwa muslim, fa huwa muslim wa in lam yatarajjam bi dalil. Mu ne fa inna amata annas ida luqinu a dalil fa innahum la yafhamunahu galiban. Mu ne ngir lépp ci nit ñi ñi nga xamante ne jànguñu, boo leen kaawee adilla yi nga daal di koy wax, mu ne ñoom duñ ko comprendre, waaye mën nañ ko comprendre ci beneen anam. Ñu jeexale incha Allah wax ni téere bi al usul salaasa wala salaasatul usul, borom xam-xam bi da ko indil ay muqaddimaat, ay rasaal yi nga xamante ne moom la ko jiital. Looloo tax bu ñu waxoon tey jii tey usul salaasatul usul bi, maanaam tënkal ñu ko, da ngay wax ni indi na risaala bu njëkk, zakara fiha arba masail: ilm, lan ilm, amal, daawa, sabr. Lii mooy risalatul ula. Mu teg ci risala thaniya, zakara fiha thalath masail, al masal ala xalaqana wa razaqana la yarda, ak lan al wala wal bara. Mooy ñaareelu risala yi, mooy ñaareelu risala bi, ñaareelu muqaddima bi. Ñetteelu muqaddima bi mu ngi ci wax lan, mu ngi ci bayaan lan ahamiyatu tawxid, am solo bi nga xamante ne tawxid am na ko solo. Amma risala dëgg-dëgg bi mu ngi tàmbale fan? Fi mu waxee lan? Fa ida qila laka man rabbuk, foofu la risala tàmbale. Mu ngi jeexee fan? Mu ngi jeexee fan? Mu ngi jeexee ci wa dalilu ala mawtihi, wa dalilu ala mawtihi, ngir indi na la maarifatu rabb ci tàmbale, mu dégg la ci lan maarifatu lan diin al islam, mu mujjee lan maarifatu kan annabi alayhi salaam, mu tëjee ko lan wa dalilu ala mawtihi. Maanaam léegi yonent bi dee na, léegi jeex na, foofu risaala bi jeexee. Wannaasu ida maatu yubaasuun, ba risaala bi jeex. Loolu mooy alxaatima, loolu la tëjee, loolu la tëjee téere. Ci tënk, lii mooy fëhrës lan risalati salaasati al usul. Kon mbokk yi, mën nañ ñëm fii incha Allah bismillah, ba jotaay bi di ñëw ñu fas yéene tàmbale dëgg-dëgg téere bi ci basmala ak lenn ci ay leer yi nga xamante ne Abdourahman Ibn Qasim al-Hanbali al-Najdi indi na ko ci xaasiya bu am solo bi. Amaa dañuy wax mbokk yi rek ni du ñu doyloo al risaala bi xaasiya bi dong, waaye dinañ am tamit mbir yi nga xamante ne léeg-léeg dinañ ko imla, dinañ ko dicté ci biir njàng mi. Ku mën am kay am kaye, imla bi bu ñëwee incha Allah mu gën a yombal njàng mi. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.